Bokki amateur yi, rawatina yéen ñi safo lutte traditionnelle, Petit Production moo dellu siwaat avec une deuxième journée bu mësta am ci lamb. Mise bu rëy, mise bu kenn mësta dégg, 15 millions de francs CFA moom la Petit Production teg dimanche 25 mai ca Arène Nationale, Grand Prix J'adore. Parrain bi di son excellence monsieur Ali Ndaw, ambassadeur Human Rights International, CEO Ndaw Consulting. Lamb jooju nag ñu teg ci 15 millions, du nekk en direct ci benn télévision wala ci benn site internet. Live lay doon en pay-per-view ci seen affiche.com. Yéen ñi nekk Sénégal, yéen a ngi jëndee seen code 2000 francs CFA. Bu dee diaspora bi, 5 euros 99. Dugg bi nag yomb na lool, 3000 francs. Bu dee loge, 10 000 francs. Ci wàllu décoration, Petit Production dina décorer Mbalka, Louis Thior, Ambroise Sarr, Mass Diouf ak Bassirou Sarr. Invité d'honneur di madame le ministre des Sports et de la Culture, madame Khady Diène Gaye. Animation, duo de choc Mbayang Loum ak Momo Ngom ñoo nar a feggoo ndaw lu nar a neex. Ci wàllu sponsor, Petit Production mi ngi ànd ak Sunubet, première site de paris sportif 100% sénégalais. J'adore, Dabar Cargo, Golden Décor, GD officiel, Global Transport Logistique. Kon bokki amateur, le 25 mai, Arène Nationale.
Wala boog Tyson sànni micro bi dem keroog, man maa nekkoon seen diggante. Donc mu nekk combat yu bëri yu nga xamante ni moom tëgg na ko fi. Saison boobu Orange da ko jox 600 millions. Loolu moo lay wan ni confiance des bailleurs da ko amoon. Boo xoolee léegi branding bi nga xam ne Makan def na ko, c'est le travail de son père, ndax moom moo amoon réseau relationnel bu ko doon permettre tey muy décrocher ay sponsors yu bëri. Saison boobu la ñu bëre ba mu jeex, mu woo ma ba ma ñëw, mu yëkkati caabi oto jox ma. Man ko: "Père Gas, lan moo tax nga jox ma caabi oto?" Mu ne ma: "Dañu yàgg a ànd man ak yow, ngay sonn ci samay mbir te musoo ma laaj ñaar dërëm, mais tey jii c'est la récompense de ta fidélité, ndax nit ku fidèle nga, nit ku baax nga, te da ngaa sonn ci samay mbir." Ba Aminata Mbengue Ndiaye ni ma: "Lan nga defal Malick Thiandoum?" Mu ni ko dara. Mu ni ko: "Yëkkati lu ñëpp teg seen bët nga jox ko." Keroog oto bi ma njëkk am ci àdduna, Gaston moo ma ko jox. Donc mu nekk nit bu nga xam ne marqué na empreinte am. Maintenant, est-ce que jur na doomam? Makan na ngi ci yoon wi, waaye cey fit wa ca Gaston, cey njàmbaar ga ca Gaston. Doon sa baay, li ñuy wax doon sa baay, doon sa baay ko gën. Mi ngi ci yoon wi, mi ngi ci trajectoire bi, mais il lui reste beaucoup de chemin nag à parcourir pour égaler son père. Donc moo tax ñun ñëpp dañ ko war a jàppale, gunge ko, accompagner ko au nom de la mémoire de Gaston. Beneen bi nga xam ne mën nañ ko seede ci Gaston mooy ku bëggoon njabootam, ndax Gaston buñ daan waxtaan sax ba ni ko fayal nangam, mu ne la: "Xanaa da ngaa bëgg ma lor sama njaboot." Amelul ak benn doom, doomam yëpp teg na leen ci yoon, yar na leen, jàngal na leen, bàyyi leen fi héritage bu nga xam ne mën nañ cee dund ba keroog ñuy sàngoo suuf. Donc sa mission est accomplie. Li ci des mooy ñi nekk ci ginnaawam, héritage bi mu fi bàyyi, ñoom ñu eggale ko. Gaston est parti, mais Gaston fait partie des immortels parce qu'il a œuvré pour le développement de la lutte, mais également c'était un homme bu nga xam ne ci wàllu liggéey, liggéey na ci réew mi lu rëy ba ñu tappal ko Ordre national du mérite. Foofu la yëf yem.
Président Malick, mbër feeñ na Pikine.
Waaw, mbër feeñati na. Waaw, mbër feeñati na Pikine. Waaw, wax dëgg Yàlla, parce que aussi Prince, évolution am des na de, progression am des na, màggam des na, développement musculaire am des na, mais boo ko xoolee muy bëre, da ngay xam ni kii fi gaa yi jëm fa la jëm, fi gaa yi teg seen bët fa la jëm. Am na rallonge, am na public, macha Allah, mën na bëre, am na dóorukaay. Tey boo xoolee Modou Anta, arcade bi tijjeeku na, dafa jël coup ba nga xam ne deret da ko sang. Donc boo ko jegee mu bëre, boo ko soree mu bëre. Te tey boo xoolee profilam, xool taayam, da lay jox Mohamed Ndao Tyson. Xale la bu nga xam ne bu amee encadrement bi war, am hygiène de vie bi war, am professionnalisme bi war, dina sori ci làmb.
Ni mu abordé combat bi, ndax bett na la, ndax am na erreur, ndax amul erreur?
Ni mu abordé combat bi, noonu rek la ko mën a abordé, parce que Modou Anta da ko jiitu ci géewu làmb, ëpp ko expérience, bëre fi combat bu nekk. Modou Anta, bi ma koy découvrir, il avait 16 ans. Drapeau chef de l'État à Ziguinchor, Boobu la ñëw représenter la région de Thiès, nekk le plus jeune lutteur. Dafa yàgg ci làmb, mais du xale, du mag, du mag. Attention, dafa teel a bëre parce que à 16 ans mi ngi doon défendre les couleurs de Thiès, drapeau chef de l'État à Ziguinchor. Mi ngi war a delluwaat Ziguinchor beaucoup d'années après. Donc booy bëree ku mel noonu, am fit, am bëre, am sañ-sañ, da ngay tey. Looloo tax mu ñëw, donte mooy xale, moom moo war a diriger. Dafa déglu Modou Anta ba xam lan la indi. Bi mu ko dégloo, déglu ko, déglu ko, déggu ko, mu cokkaas ko. Bi mu ko cokkaasee, daw tampaloo ak moom, uppercut dal, loxo bi diis, mu ubbi arkaatu Modou Anta. Bi mu ko ubbee, bi mu koy wiccax, dara desatu fa woon. Modou jom rek ko yóbbu woon, mais bi mu ne bëreet jóg, deret di sang ko ci kanam, nga xool arcade sourcilière bi mu tijjeeku, nga xam ni coup bi mu jël dal na. Donc ni mu bëree tactiquement, loolu la war a bëri. Bu fekkee da nga nekk xale di daje ak ndaw, sa fougue de jeunesse bu la poussé nga dem attaquer ko n'importe comment, ñu daan la jël bu rëy. Donc ça veut dire que am na encadrement et puis xale buy déglu la. Donc déglu déglu encadrement moo tax mu bëree ni mu bëree.
Prince fan la jëm?
Ah.
Guédiawaye, Yëmbal.
Non, non.
Fass, loo gis en tant que expert bu yàgg ci làmb, parce que yaa ko juddulu ci làmb ji la la fekk.
Non, presque xam nga maanaam làmb moo ubbee. Franchement, li ñuy wax embarras du choix. Léegi nag nit boo nekkee ci yoon am adversaire yu bëri, dafa am lu nga xamante ni rek sa staff ñoom ñoo ci ñoom ñoo am sas, parce que li ñu tuddee plan de carrière, mbër da ko war a am. Du n'importe qui nga war a bëreel. Donc bu fekkee da nga bëri ay adversaire, il faut faire un choix stratégique. Donc ñun loolu lañ koy digal. Mais adversaire yi vraiment palette bi bëri na. Bu ko neexee dugg Géejawaay, bu ko neexee dem, bu ko neexee jël Mor Kankang, fu ko neex na dem.
Ñu taxaw ci Mor Kankang bi nga wax.
Waaw, ñoom ñaar
Lan la mën a apporter promoteur ak lan la mën a.
Jooju ku leen boole tey, bu la neexee ferenkulaay, parce que bu dee bés mën nañ ko, bu dee public am nañ ko, bu dee bëree am nañ ko. Donc ñaar ba pare dañoo tolloo ci ni nga xam ne noonu la ñuy yëgoo ci niveau làmb. Donc ñoom ñaar dañoo yëgandoo, day mel ni coow la amoon diggante Balla Gaye ak Modou Lo. Ñoom ñaar toll nañu foofu, ku leen boole toj làmb ci.
Géméer ba ca parcelle foofu ngay mujjee Talfa Prince.
Waaw.
Combat game la, combat milieu, comme ni ko xale yi waxee.
Combat guerrier la. Buñ ca eggee dinaa la wax lu rëy.
Père Thiandoum, Père Thiandoum, taxawal, taxawal, taxawal. Avenir Modou Anta, avenir Modou Anta, avenir Modou Anta.
Waaw Modou, xam nga tey mën nañu wax ne dafa nekk ci mauvaise passe, maanaam day traverser ay difficultés, mais terewu ko mën a bëre, terewu ko doon jàmbaar. Moi je trouve que na dem defarwaat, parce que tey ku ko xool xam ne indi na état, préparé na bés. Ci biir jaxasoo bi la jël coup bu nga xam ne moo ko déstabiliser. Mais Modou il est encore jeune. Mooy li ma wax léegi rek, man leen man bi ma koy découvrir 16 ans la am. Ñàkk ñàkk yàgg ci làmb ak nekk mag bokkul. Modou du mag, il peut se relancer. Am na ñu nga xamante ni ñu bëri ci ay xale mën na leen jox chance. Ñi nga xamante ni aussi mën na bëri ak ñoom ci làmb ji bëri na, pourquoi pas mu dem jëli Zos. Waaw.
Mais est-ce que waroon na taxaw bàyyi xale bi di ko diriger?
Non, xam nga booy daje ak xale bu nga xam ne moo la sut ay cër, moom moo am lu mu soxla war a dem, da nga koy yan làmb ji. Modou li mu def loolu la de, dafa yan Prince làmb ji, mais Prince dafa am staff, dañ ko ne bul yanu làmb ji, déglu ko ba xam lan la indi. Moo tax tactiquement Prince am round d'observation bu yàgg, bëggul woon a teel a dem, bëggul woon a teel a jaxasoo, bëggul woon a teel a xeex. Donc looloo lay won ni tactiquement il a bien utilisé sa rallonge. Bi mu demee ba jàppanteeg moom, bi mu ko dooree uppercut, arcade bi dafa tijjeeku. Donc tey vraiment mën nañu wax ni mu bëree noonu la quoi. Mais Modou Anta n'a rien à perdre, wax dëgg yàlla mën na relancer waat te tey mobiliser na. Combat la, mais Talfa ak boy bi mooy combat.
Bokki Sénégal, bokki amateur yi, rawatina yéen ñi safo lutte traditionnelle, Petit Production moo dellu siwaat avec une deuxième journée bu mësta am ci lamb. Mise bu rëy, mise bu kenn mësta dégg, 15 millions de francs CFA moom la Petit Production teg dimanche 25 mai ca Arène Nationale, Grand Prix J'adore. Parrain di son excellence monsieur Ali Ndaw, ambassadeur Human Rights International, CEO Ndaw Consulting. Lamb jooju nag ñu teg ci 15 millions, du nekk en direct ci benn télévision wala ci benn site internet. Live lay doon en pay-per-view Ci seen affiche.com. Yéen ñi nekk Sénégal, yéen a ngi jëndee seen code 2000 francs CFA. Bu dee diaspora bi, 5 euros 99. Dugg bi nag yomb na lool, 3000 francs. Bu dee loge, 10 000 francs. Ci wàllu décoration, Petit Production dina décorer Mbalka, Louis Thior, Ambroise Sarr, Mass Diouf ak Bassirou Sarr. Invité d'honneur di madame le ministre des Sports et de la Culture, madame Khady Diène Gaye. Animation, duo de choc Mbayang Loum ak Momo Ngom ñoo nar a feggoo ndaw lu nar a neex. Ci wàllu sponsor, Petit Production mi ngi ànd ak Sunubet, premier site de paris sportif 100% sénégalais. J'adore Dabar Cargo, Golden Décor, GD officiel, Global Transport Logistique. Kon bokki amateur, le 25 mai, Arène Nationale.